Naa ko moo ci topp, Cheikh wala?
Cheikh, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Alpha, ñu ngi leen di ziar si loolu leen nekk, mbaa yéen a ngi si jàmm.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah. Waa live bi nag yàgg naa cee bëgg a dugg, mais amu woon chance quoi dugg si. Mais man damay seetaan live bi, mais wax dëgg Yàlla man sama xol day sedd. Gars yi li ngeen leen di dajjee nii, di leen dajj ñi dem ba wéeru ci miir bi, duñu am benn argument bu ñu teg ñuy saaga, parce que loolu lépp boo ko gisee mooy nekkuñu ci dëgg. Gis na Sénégal dafa bari ay naafiq, te ku naafiq la pour nga jubbanti leen day jafe trop. Parce que jullit bi, man sama gis-gis mooy que yow bu fekkee da nga ni jullit nga tey, ku foo waxoon yéefar nga mu xeex, te boo ko nee Yàlla ak yonent bi mun la déedéet ak diw pour lan, te boo liggéey yow ma xeexam koo fa yaakaar nga bëgg a dugg àjjana, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Caaxaankat yaa ngi ci dëkk bi, ay ñu mel ni ay gànn mesere rek, ñeneen mesere mesere yi ay yeneen mesere yi waaye judd. Léegi nag c'est normal Yàlla indi ñu mel ni yéen, c'est normal. Am na ñoo yeneen alpha abba yuy waaj a ñëw ci yeneen at anam. Est-ce que yaa ngi dégg? Man dama daan dem Touba di màggali, mais ne xale ba ni ma màggee, mais xaw ma woon, mais ba ma demee ba xam laa jël yooyu lem ba mu baax ma tegee fa ne ay tarixa sax léegi dama cee bokkatul léegi far, bokkatuma ci benn écurie, benn écurie bokkuma ci, parce que tarixa yi boo xoolee, bu fekkee borom xel nga ngay xalaat nekk, boo xoolee seen lépp danoo divisé wu, te Yàlla dafa bëgg jullit yi ñuy booloo nekk benn, mais ñoom danoo divisé wu. Yaa ngi dégg? Man pour man ab jullit bu ne Yàlla nee na yonent bi nee na rek point, amul est-ce que amul c'est-à-dire, parce que Yàlla la yonent bi la yónni, nan wax dëgg, yonent bi la Yàlla yónni. Voilà, koo fi dem ci tarixa boo dem di fi bokk, man dama toog di xool di xool di xool, mais ñu ci baree baree bari, mais seen maam la lay gëmloo, seen maam la lay gëmloo. Et pourtant am nga maam de, ah Yàlla yónniwul seen maam boobu, yónniwul sa maam. Léegi pourquoi bëgg laa gëmloo maamam? Jàngi sax da ngay gis, da ngay dem si jàngi, maanaam tur yonent bi lu tuuti nga ko fay dégg, tuuti dafa munta ñàkk rek. Yaa ngi dégg ni cabaxal ko ci, mais taxu leen a jóg. Seen sëriñ lañ fay nekkee, seen sëriñ. Te booy wax da ngaa war a wax Yàlla yonent bi, bu fekkee da ngaa woote nit ñi bëgg leen jëmee fu baax. Te naa la xamal benn affaire, ñi ñaa ngi yeewu nag, ñi ngi yeewu bu baax a baax, ñenn ñaa ngi gën a dof nag, mais ñi ñaa ngi yeewu. Man damay ñaan Yàlla, Yàlla def la ngeen gudd fan, ngeen sakkan fi lool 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 lool. Waaw, dañuy wax naan bëgg nañ Yàlla, mais ñi ci bëgg Yàlla néew la, seen sëriñ leen gën a bëgg ko Yàlla. Te bu ñu yaakaar seen sëriñ yi maanaam ñoo moom yoo ma xiyam, xaaral ba dugg bàmmeel. Képp koo xamante ne toppoo Yàlla ak yonante bi, boo liggéey yow ma xiyam da ngay perte, bul sonn.
Am na solo, am na solo. Jaajëf. Jaajëf, rafet na.
Waaw, maa lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla sàmm leen, Yàlla gën leen dooleel. Waaw, man dama leen seetaan chaque jour. Waaw, parce que doomu aadama nag bokkuñu. Am na ñoo xam boo waxee dëgg dañuy nangu, am na ñoo xam te nag boo waxee dëgg du nangu. Loolu damay sama xel ne daf may jox ci sunu ustaas bi naan firil ni am na dafa am doomu aadama yoo xam Yàlla moo kaste seen xol, duñu gëm mukk, da ngay sonn rek mais duñu gëm.
Yàlla
Am na ñoo xamante ne nag voilà, Yàlla nag mën na nekk ci benn yoon, mais après boo leen ginnee dañuy ginneeku, dañuy xam ne lii mooy dëgg, ni wan loolu ginnaaw. Te Yàlla li mu gën a bañ mooy kuy féetelu, te loolu moo nekk Sénégal. Ñi nga gis nii saaga yi yëpp xamuñu xam li ñu war a wax, xamuñu ko, xamuñu fu ñu jëm, moo waral lii. Mais dara, lii day gën a jëm kaw, day gën a jëm kaw incha allah. Yàlla na Yàlla dooleel. Waaw, Yàlla na ngeen gudd fan, man loolu laa leen ñaanal incha allahu rabbi. Lii laa amoon lu ma ci doon wax.
Barakallahu fiik. Fall, yaa mujjee après ñu
Salaamaaleykum.
Baax.
Alhamdulilah.
Oustaz, man dama am lu ma bëggoon laajte rek. Xam naa sànq ba léegi moom débat bi maa ngi koy déglu, wàllu màggal gi tamit li ngeen ciy laaj farata la wala sunna wala loolu moom man duma si mën a tontu parce que Daanaka màggal moom dama ba ma juddoo sax yàggul, mais dama juddu fekk suñu waa kër di ko def, Touba laa dëkk. Mais dafa am benn affaire bu ma jaaxal, parce que lu mu gàtt gàtt jàng naa, mais jàng naa fiq pour ñu may jàngal nu ma war a jaamoo Yàlla. Ma jàng siira pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram. Ma jàng tawhid, mais dafa am benn baat boo xam ne si mënuma koy supporter di ko dégg. À chaque fois bu ma ko déggee daf may jaaxal ci ñeneen ñi nga xam ne si jànguñu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne si da ngeen a jàng. May dégg chaque jour Yàlla, Yàllaak yonent bi wala Yàllaak Serigne Touba, Yàllaak nangam. Parce que Yàlla dañoo wax ne kenn warut a wax Yàlla ak, te sànq ba léegi ci say wax damay dégg chaque jour nga naan Yàlla ak yonent bi, mu xaw ma jaaxal trop. Ak li ngay jàngale fii ak li ngay wax am na solo trop, parce que Alxuraan rek ngay wax. Te daanaka Alxuraan moom mooy lépp. Mooy lépp, ci yonent bi lañ ko jaarale, mais Alxuraan mooy lépp. Mais Yàlla ak nangam dama bëggoon a xam ba xam comme ñi koy wax loolu war nañ koy wax wala, parce que dama dégg ci tawhid comme ñu ne Allahu taala la walida lahu wala walada wala zawjata tanasta taala bi zalika. Ñu ne Yàlla amul kenn koo xam ne si mën nañ ko koo dendandeel rek wala ñu koy tëkkaleel ak képp ku mën di doon. Mais damay dégg sànq ba léegi Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak nangam, te man sax bu ma déggee sax suñu waa kër wala kenn ku ma xam ku ne Yàlla ak Serigne Touba Yàlla na, dama naan la déet, bul ma wax loolu, wax ma Yàlla kese.
Ok, naa ok.
Yàlla Waaw, Yàlla ak nangam daal xaw na maa tiis daal ci di ko dégg, ndax Yàlla yaakaar naa kenn waru ko boole ak dara. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi.
Barakallahu fi, am na solo. Amaana loolu ñu bëri kii la. Yàlla ak yonente bi dagan na am foo ko wax, waaye du dagan am ci anam boo ko waxee. Boo ne exemple bu soobee Yàlla ak yonente bi, loolu waroo ko wax, dafa xaraam, ndax luy soob Yàlla kese la, soobul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ne barki Yàlla ak yonente bi du dagan, parce que du dagan nga waat ci yonente bi, ci Yàlla dong la ñuy waat. Mais soo ne Yàlla ak yonente bi ci tegtal, ci delluwaay ci diine, nga ne suñu delluwaay ci diine ñaar la, Yàlla ak yonente bi, loolu wër la, ndax Yàlla moo ne wa atiu Allaha wa rasulahu, wa atiu Allaha wa atiu rasul, la ngeen topp Yàlla ak, gis nga topp Yàlla ak, loolu Yàllaa ko wax, foofu day dagan. Amanna billahi wa rasuli, gëm nañu Yàlla ak yonentaam, loolu dagan na. Moo tax ci tegtal boo daan tegtal ñu ne la jaamu Yàlla fan nga ko war a jële, ñu ne la ci Yàlla ak yonente bi, loolu wër la, ndax Yàlla moo ne jaamu Yàlla, wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu, lu leen Yàlla yonente bi jël jox na ngeen jël. Comme fekkee ci anam boobu nga ko waxee, nga ne ñun suñu diine ñu ngi koy jëlee ci Yàlla ak yonente bi, loolu day wër, ndax Yàllaa ko wax, yonente bi salaa salaam moo ko wax, mu ne taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu, bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne boo leen ci jàppee doo leen réer. Yonente bi mu ne kitaaballah wa sunnati, ñaari boo leen ci jàppee doo leen réer, téere Yàlla bi ak sama sunna ak man yonente bi li ma indi. Comme yonente bi nee na Yàlla ak man, comme ci anam bii day dagan, ci anam bii loolu dara new ci. Te boobu léegi soo déggee ma naan Yàlla Yàlla ak, ci anam bii laa ko waxee. Naam, leer na.
Fi shay farudduhu ila Allahi war rasul tamit.
Aha, macha Allah. Fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasul. Yàlla mu ne boo leen wuutee ci dara, comme ñu ne murit yi màggal bi daal du bidaa, Yàlla mu ne farudduhu ila Allahi wa rasul, na ngeen ci Yàlla ak yonentam. Waaw.
Waaw Oustaz, leer na, dégg naa la, mais baat boobu daf ma xawoon jaaxal rek, moo taxoon ma di ko laaj, parce que lu ci bëree bëree bëri dañuy dégg nit ñu bëri naan Yàlla ak yonent bi, Yàlla ak yonent bi, te dañoo yonent bi dañu jàngal ci tawhid. Ku ci nekk ak bu ci nekk ak fan la cay jàngal. Siira jàngaluñu ci Yàlla ak yonent bi, tawhid lañu ko jàngal, ne ñu Yàlla kenn waru ko bokkaale ak kenn, kenn warul wax Yàlla ak diw, Yàlla ak diw. Loolu moo taxoon bi ma xawee dégg loolu mu xaw ma jaaxal, ma doon leerlu.
Mais dégg naa li nga wax, dinaa si am lu ma si jàpp, xalaat ne kon loolu nga wax ne fii lañ ko war a waxee wala fii lañ ko war a waxee, parce que ñun daanaka ci Alxuraan la ñuy sukkandiku.
Am na solo, jërëjëf.
Ci Alxuraan
Alxuraan, jullit ñaar lay sukkandiku, jullit ñaar lay sukkandiku: Alxuraan ak xadiis yonente bi. Ñaar yooyu.
Alxuraan Xaddis yi, parce que Alxuraan Yàlla moom moo ko wàccee te ci yonent bi la ko wàccee. Xaddis bi yonent bi moom moo ko wax, ñu bind ko.
Te Yàlla nee na yonente bi wa maa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam.
Déedéet.
Waaw, jullit nag ñaar la war a dellu: Alxuraan ak sunna. Ñaar Xadiis yonente bi.
Alxuraan ak sunna.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jazakallah xeer, jazakallah xeer. Comme mbokk yi, bu leen yéegalaat kenn ah daanaka ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala, Yàlla may ñu dégg ak topp. Wallahi alazim, di wax mbokk yi ne leen daaw yi muy avancé, muy jëm kanam. Wallahi boo xoolee, xool rek maanaam live yi nga xam ne day leeral chaque at, di leeral lii jëm ci màggal, di leeral lii jëm ci gàmmu. At bu nekk, at bi dellu si, ñaata ñoo demoon màggali daaw, ren dellu si wuñu à cause de live yi nga xamante ni moom lañ doon suivre. Lu tax nag ñuy alerter ci lu mel ni màggal ak yu mel noonu? Dañoo xam ne bokkul ci diine, te lu bari ñu fay def ay bokkaale Yàlla la, nekkul wéetal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ñu bari tey dañoo jàpp ni màggal comme julli. Ñaata ñooy yéeg fii nga ne leen màggal farata la, ñu la waa comme julli. Ana ba réer moo gën a sori réer boobu? Dem ba jël lu ñu sos ci diine di ko tëkkale ak li nga xamante ni moom mooy julli. Boo ko la wax ni màggal farata la, boo ko ne ana sa dalil li woon ni farata la, boo dem ba ci biir day réer, du am lu mu wax. Parce que lii lañ gëmloo Sénégalais yu bari, da leen màggal farata la, da nga ko def par force, soo ko bàyyi da ngay am bakkaar, da ngay nangam, da ngay nangam. Sëriñ boo dee màggal dañ lay jégal say bakkaar, dañuy yëkkati say martaba. Loolu lañ lay gëmloo. Di wax ni mbokk yi, wallahi daj yi ngeen def mu ngi jëm kanam, mu ngi avancé, bu leen bàyyi. Na gën a ànd ak xikma, na gën a ànd ak teggin, na gën a ànd ak yoon bi nga xamante ni noonu la ko salafu saalih doon defee. Gis ngeen lu leen woon ni nit ñi dañoo intéressé wu live bu ñëwee nii, comme genre live yi, ay nit ñu ngi fi depuis 1800 personnes depuis boobu léegi toog di seetaan. Moo lay woon ni ñu ngi dégg loo xam ne daaw ñu ko dégg, ñu ngi jàng ci mbokk yi ahlu sunna loo xam ne daaw ñu ko jàng seeni sëriñ. Te wallahi mbokk yi, lii nii tey liggéey bu ko gën a rëy amul. Leen la Yàlla wax: azamu ma amara allahu bihi at tawxid. Lu gën a màgg ci lu Yàlla digle mooy tawxid. Lu gën a màgg ci lu Yàlla tere mooy bokkaale. Bokkaale mooy xam ne nit ki bu ci faatoo amul chance. Comme bu fekkee bëgg nga sauver sénégalais yi, yaa axi, mais sauver leen ci loolu. Bëri looy wax ci loolu, ndax sénégalais amul problème del julli, amul problème del woor, amul problème del natt azaka, amul problème bàyyi lettu mèche, amul problème bàyyi lekk riba. Sénégal amul problème boobu. Sénégal amul problème am. Sénégal day julli di woor ba pare jébbal boppam ab sëriñ, loolu màbb mboole mi jëfam. Sénégal day julli di woor, saa yu waree waat ne barki sëriñ bi. Sénégal day julli di woor di muuru, bu waree dem fenn nga ne ko da ngay dem, mu ne bu soobee sëriñ bi. Comme Sénégal bi yow lan nga ko war a sauver? Yow li ko war a sauver mooy lii nga xam ne bu ci faatoo mën na sax safara. Dimbalee ko ci loolu. Leneen loo ko dimbalee te tàmbali woo ci loolu, wallahi amul sens. Te bëri loo koy leeral loolu amul sens. Te sëriñ si ñëw nañu réeral suñu maam yi, réeral suñu baay yi, réeral suñu ndijaay yi, réeral suñu tante yi, gëmloo leen ni ñoom ñoo yor caabi aljanna, kaaba gi Yàlla toxal na ko, ñoo yor ruuwu jaam yi. Ay benn per soo ko wirdee moo kaamil Alxuraan moo toll ak 6000 fois. Réer googu ñu leen réeral, yaa axi, suñu maameeg suñu yaay koo ci gis mu naa la sëriñ diw laa jébbalu, nga xam ni loolu lu koy génnee diine lislaam la, nga xam ni bokkaal la boo xam ne bu ci faatoo ah musiba la. Yàllaa ko wax: innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Ku faatu ci bokkaale, Yàlla araamal na ci yow aljanna, araam foo jëm, wa mawaahu naar, safara lay sax, wa ma lizalimina min ansar, kenn du leen ramm, kenn du leen dimbali.
Comme ci lii lañu war a dimbali suñu mbokk jullit, lii lañu war a bëril di wax. Wallahi boo leen yéegee naan yéen seen xol yi dafa soxor, da ngeen ñoo bañ. Toog bi may toog fii ngeen yéeg, ñii di yéeg di ma saaga, ñii di yéeg di ma tuumaal, ñii di yéeg di wax la leen neex. Comme soxna si yéeg léegi ñëw rek sànni la ay baat ngir ber loola rek, ngir wax lu ko neex, sos ay sosam, waxee waxam. Loolu yëpp mbokk bi ñuy toog di ko muñ di ko def pour lan la? Wallahi pour yërëm leen la, pour yërëm leen la contre addu aldu kalpe yi di sëriñ si. Sëriñ si bari wallahi tënk bu leen tënk du dara lu dul luy dellu si ci ñoom la ñuy jël ci yéen dugal ko seeni poche kese.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.